Seen bopp si moom quoi. Ak ñu bari dañ ko jël peut-être comme, si tu veux, exemple, même si du ma exemple bu parfait, wax dëgg Yàlla. Donc par rapport ak boo yooyu noonu nga xam ne voilà, ils me suivent, ils aiment ce que je fais et tout. J'essaie aussi de parler de ñoom.
Surtout Les filles. Dafa mel ni fan si jigéen nga ëpp la de.
Waaw, loolu laa bëgg de, fan si jigéen de ku nga ëppale ngeen yaa fi ne, man loolu laa bëgg de.
Duñu la téye lu yàgg ah, parce que xam nañ ne am na si yeneen mbir yoo war a nekk. Continuer si promotion album bi, donc ñu lay souhaiter bon vent si album bi.
Clairement, waaw. Merci, merci.
Dafa am benn information boo xamante ni mi ngi circuler depuis presque 4 jours. Bon.
Ça fait 2 jours.
Ça fait 2 jours maintenant.
Waaw.
Sa mbokk rappeur. Ñu koy wax si moom muy Bril Fight Fo moom Dieyna. C'est vrai que peut-être mën ngeen bañ am ay rapport yu jege yoo jege yoo. Mais fu mu la bëgg a laajee man, ñi nga xamante dañu siiw, surtout jeunes yi, lan moo tax très souvent yéen jigéen Ay chantage en fait?
Ñu leen dégg si yeneen.
Ok.
Ndax yéen a dul
Lu am en fait, comprendre ma lan.
Mais loolu yow mosuloo ko dund, yow mosuloo dund, mosuloo dund, Mosuloo dund ak xale bu jigéen buy wëlbatiku di la chantage?
En fait.
Non.
Mosuloo nekk ak jigéen mu wëlbatiku di la def ay chantage?
Non, Amul sama xel, wax dëgg Yàlla, joxuma Joxuma moom.
Chantage kat yi.
Non, man boo bëggee chantage yaay cool de.
Ndax lan?
Yow man booy grand laa de man.
Ragal waa.
Non, man new ma ci yooyu.
En fait, on parle du ñu wax juste le prétexte la quand même.
Ok.
Laaj la question bi. Mooy yéen ñi nga xam ne.
Non, c'est-à-dire su ma comprendre.
À ce que ñu bañ a dund loolu.
Mais dafa am solo, dafa am solo parce que je pense que boo xasee ba Yàlla peut-être am fu mu la teg wala am benn tour bu mu la jox rek, moytu da lay war sax su ne, tu vois, c'est obligé parce que muy lay loolu ñëpp a si am. Ah, képp ku Yàlla may benn as tuut tour rek, pour man toujours yaa ngi si, jàppal ni yaa ngi si danger tout le temps. Et donc du coup moytu moom da lay war, xam nga, di def attention à ñi la wër ak ñeneen ñi, c'est obligé.
War nga moytu lu bari.
Boo ko deful rek, je pense que voilà, pour nga daanu wala pour yenn yi dal sa kaw da lay yomb.
Day yomb.
Donc moytu moom c'est ñaan Yàlla, parce que mënoo tam moytu ba rëccu, ça c'est clair. Donc ñaan Yàlla sutura la aussi.
Mais ay kii la, dañuy gis léegi rap bi. Souvent dañuy gis mbalax bi moo ci ëpp. Mais yow gisaguñ la nga def loolu, lan ngay xaar pour def loolu?
Man waaw, mais loolu dafa nice sax, dafa nice. Xam naa ne peut-être
Mais mais gisaguñ la ci, lan moo tax yow?
Ay bongo man loolu yàgg na, loolu yàgg te xam nga yàgg na, noonu la demee. Loolu yàgg na, noonu la demee. Non, mais maa ngi ci peut-être que album bi, c'est vrai que direction album bi àndul woon ak loolu. Mais maa ngi ci te incha Allah je pense que naa laal benn mbalax man bu saf sap.
Mais yaakaar nga ni soo duggee, soo ci dugalee mbalax, puisque nit ñi côté bee lañ la xamee, yaakaaroo ne boo ci dugalee mbalax nit ñi du ñu xaw a wàññi ca.
Ndax du ñu daw. Mën na ne, ah, wax dëgg Yàlla mën na ne, comme mën na bañ a ne, on sait jamais. Mën na nekk benn gandi it boo xam ne nga bëgg ko bañ ko, boo duggee sa gaale, même bu dee yow da nga Noonu la demee, c'est possible, c'est possible.
ñu gis la ci lu ñu xaarul woon ci yow. Macha Allah.
Man je pense que c'est possible.
Ah d'accord. Alors balaa ñuy tëj émission bi, dafa am benn vidéo boo xam ne dama ko seetaan, mu marqué ma avant may wax ak yow. Muy vidéo bi nga xamante ni Dip bi mu lay présenté Pape Sidi Fall. Ngeen nekk ay jeunes. Léegi yow nga am soxna, moom mu am soxna, nga am doom, moom mu am doom. Est-ce que gisoo ni moment bi jot na à ce que ngeen, en fait, même boo leen mënul nekk comme ni ngeen meloon, mais au moins mu gën a rafet? Pourquoi pas ngeen def benn, imaginez-vous Hakill Dip, mais jaar xoolal loolu.
Non, loolu Non, loolu xajul Sénégal.
Hakill Dip loolu. Extraordinaire ngeen mën a def loolu pour mën a promouvoir hip hop Galsen, jëlee ko si niveau bu mu nekk, génne ko, mais également gagner si ay xaalis bu weex tàll men.
Macha Allah.
Waaw, naka laa koy waxee, xam nga lépp pour man àdduna tolluwaay la quoi. Peut-être am na fu ñu tolloon.
Fougue jeunesse.
Am na exactement, am na benn affaire buy nekk si ñun boo xam ne maybe, tu vois, on n'est pas trop dans le raisonnement, on est plus dans le ressenti, si saa yi li nga yëg ngay bëgg a wone coûte que coûte. Mais bon, àdduna day avancer, plus ngay dem, plus li nga jàppoon teg ko fenn fii, après dootu la safati dara benn moment. Man de personnellement, bon, on va dire, je pense que jamono ji fa laa toll, tu vois, un peu toll naa foo xam ne même bu dee maak yow wala suñu diggante demeewul noonu, j'essaie quand même d'être le plus on va dire respectueux possible par rapport ak yow, par rapport ak li ngay def wala ki nga doon quoi, même bu dee demeetul noonu suñu diggante. Mais li nga wax ni, on sait jamais. Yàlla Yàlla mën na ko def.
Mais
Jaari baal Pare nga pour featuring yaa ngi moom su la invité woon wala?
On sait jamais. Non, man moom j'ai pas ce problème jo. Musique laay def, tu vois, rap laay def, te surtout bu ma filer li ngay def, c'est-à-dire ma am respect si li ngay def, dans le sens où même bu dee déggoowuñu, je sais que quand même t'as am nga loo am, tu vois, am nga loo mën, am nga loo am. Mais bu ma ko filer dama koy def.
Mais est-ce que bi ngay kii sa album, woo nga ko, laaj ko ay conseils et tout, puisque c'est un grand frère?
Non, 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 woo ma ko, woo ma ko. Album bi moom sama conseil bopp doy na ma quoi.
Sa album bopp la. Ak conseil madame, ah.
Wax dëgg Yàlla, waaw, sama conseil bopp doy na ma.
Alors ñu ngi gis Ñu ngi gis benn Hakill bu mature léegi, parce que wolof dafay faral di wax naan maanaam soo amee jabar, soo amee doom, soo bëggee xam baatu yërmande, da ngay am doom. Soo Soo xam soo amee doom rek da ngay sentir ni baatu yërmande jaar bu ma xool li ma wax.
Clairement. Saa yi dafa dégg.
Alors naka ngay tëjee ba ñu seen ça fait plaisir quand même.
Waaw.
Dinañ fi ñëw nag, dinañ fi ñëwaat.
Incha Allah.
C'est sûr, dañuy yaatal incha Allah, Puisque bëgguñu la téye, da nga am fa dem.
Noonu la demee. Si. Si, waaw, xanaa di leen remercier, di leen jaajëfal bu baax a baax. Et waaw, comme li nga wax la rek, c'est vrai que am na fooy toll moom si sa dund, bu njaboot taxawee, leneen taxaw, je pense que c'est clair que peut-être am na naa noo doon xalaatee doo ko defati. Tu deviens beneen nit boo xam ne peut-être da ngay gën a dal, da ngay gën a moytu, da ngay gën a xalaat si tu veux, parce que voilà, am na forcément loo bàyyi kër ga.
C'est sûr.
Et voilà, di ne album bi moom loolu lañ ci jéem a def, loolu yëpp lañ ci jéem a def. Donc jaar-jaar boobu noonu yëpp lañ ci jéem a def.
Macha Allah.
Donc li mooy tàggoo mooy di leen remercier, donc di leen jaajëfal si dalal bi bu baax a baax a baax. Et comme ni nga ko waxee, mais bi tey def nañ ko lu speed speed, mais beneen yoon mooy ñëw toog ñu gën a Incha Allah, yeah.
Ñu yaatal, waaw. Macha Allah.
Merci.
Merci beaucoup. Donc Hakill, ñu lay remercier, ñu ngi jëlal nañ la sa temps, mënoon nga ñu ko bañ a nangu. Ñu ngi lay remercier. Album bi tamit, xoolal gars yi, dem leen ngeen dem suivre ko, ngeen dem jënd ko, ngeen xool ko te xam ne kii nii moo fi nekk fi mu toll nii.
Ayca.
Ok, merci beaucoup Ouzin, bàyyi la nga tàggatoo.